Nee naa leen kii di Badara Gadiaga, bu amul sens dëgg-dëgg, garde à vue lay nekk. Yow, man ak yow mii, balaa ñuy génne matul 5 minute. Bi may génn, lu ma la wax moo di: ah Abdou Khadre, ma ne la ah, ñaanalu ma kenn kaso. Waaye kii di Badara Gadiaga de, bu amulee sens dëgg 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 dëgg, garde à vue lay jëm. Bettuñu. Moo tax dem ca bàkku, dem ca làmb ja di bàkku, jóge ca làmb ja di bàkku moo ko gën. Bi ma leen gisee tey seen mbooloo, damay fàttali Zos ca signature contrat ak après làmb ja. Ñoom xam nañ, am nañ yàqin ne Bouba Ndour wala ñu ci bëri tey, kii di Badara Gadiaga bu ñëwee duñu bi këram, mënul ne.
Mais jàppoon itam foofu am na lu fa xew, ndax itam ñoom bu ñu sukkandikoo ci seen i wax, moom Badara Gadiaga nee na dañu ko dóor, dañu ko dóor mu fayu, loolu la ñu ko woowee.
Man waxuma
moom dafa jàpp ni loxol politique da cee bokk.
Waxuma dañ koo dóor ak fayu. Yooyu yëpp dama koy tege fee. Ki la dóor, lu mu la dóor mooy ndax am nga diplôme bi wala amoo ko, ndax dangaa falsifié wala falsifié wu. Nit moo wax ak yow. Est-ce que yow booy waxaat ak nit ki, waroo wax ak moom en personne? Xam nga lu mu def? Moo di tuuse nañ xolam, mu ne xale bu la tooñee da nga koy jéggi dem ci kilifam. Mu dem ci kilifa. Provocation boobu nag da ko yóbboo ci kenn koo xam ne il est le premier ministre du Sénégal.